Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 259, muy numéro 259 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci waxtaan yi ñu jagleel jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne xam nañ ne ku bëgg a doon xaritu Yàlla da ngay fexe ba bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko. Loo ko gën a jege ci ay jikko rek di gën a jege mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, ndax moom Yàlla daf koo gërëm ay jikkoom. Ci waxtaan wi weesu ñi ngi woon ci jikkob lewet. Jikko boobu xaw nañ jot nañ ci am ay bind, ñu yamale bind yooye foofa ñu ndax ñu mën a duggaat ci beneen jikko. Wa illaa buñ ci bëggoon a continuer 20 bind ci kanam lu yomb lay doon, ndax man nga ne dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo ci jël rek dafay wane ak lewetam. Ñu duggaat ci beneen jikko boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko meloo woon, muy jikko sant. Sant mooy nit ki yëg xéewal yi nga xam ne moom la ko Yàlla xéewalal, mu daal di ko ci sant. Sant ci aw làmmiñam, sant ko ca ci ab xolam, mooy yëg gim koy yëg ak di ci mu rëy lool ci xolam, nangu ko ne lii di xéewalug Yàlla la, waaye mu sant ko ca fob xéewal googa teg def ko fa ko suñ borom bi bëgge. Sant ñett yooyu yépp lay amee, mooy xéewal gi nga sant ci Yàlla ci saw làmmiñ ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Waaye nga sant ci Yàlla ci sa xol, mooy nga nangu ko, waaye nga nangu ne it Yàlla moo la ko defal. Nga sant ci Yàlla ci jëfe xéewal gi, def ko fa la Yàlla, fa ko Yàlla bëgge. Bu dee alal la, nga def ca la ca Yàlla bëgg. Bu dee wér gi yaram la, nga def ca la ca Yàlla bëgg. Bu dee ne kàttan la, nga def ca la ca Yàlla bëgg. Loolu mooy sant. Sant moomu nag borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg lool lool. Moom borom bi tabaraka wa taala daa bokk ci lim gën a bëgg ci jaam bi mu di ko def, mooy Jaam bi doon koo xam ne dafay sant borom bi tabaraka wa taala. Loolu tax sax borom bi tabaraka wa taala daa di wax ne maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Mu ne lan la Yàlla yi def ci mbugal leen bu fekkee ne da ngeen a sant gëm. Maanaam nit ki bu xasee boole ñaar yii, doon ab santkat ba pare doon ku gëm Yàlla, Yàlla nee na doyatu, maanaam mbugalam doyatu ko dara, maanaam lan la koy mbugale? Kon loolu bu ngeen ko defee daal di mucc, bu ngeen defee loolu daal di mucc. Suñ borom bi tabaraka wa taala daa di tagg ñi sant, daa ne wa qalilun min ibadiya shakur, nee na ñu néew ci sama jaam yi ñoom ñooy santkat yi. Kon ñooñee nga xam ne ñoo ñu néew ñooñu day war na Yàlla bëgg na leen. Loolu mooy ñooñu ñooy ñi nga xam ne li leen Yàlla defal ci xéewal dañ ciy sant Yàlla ci seeni làmmiñ, sant ci Yàlla ci seeni xol, sant ci Yàlla ci jëfi xéewal ya, def ko fa ko borom bi tabaraka wa taala bëgge. Sant ci Yàlla it ci tudd xéewal yi, askanale ko borom bi tabaraka wa taala, daal di ko ci kañ, tagg ko ca. Suñ borom bi daal di séddale nit ñi ñaari xaaj, ne inna hadaynaahu sabil imma shakiran wa imma kafuran. Nee na nit ki borom bi moo ko gindi yoon wa, gindi gi muy gindi tegtal. Nee na nag nit ki imma shakiran, benn mu nekk kuy sant, wa imma kafuran mooy kuy weddi. Sant li jàkkaarloog moom mooy weddi. Weddi gi ay façon la. Nga weddi borom bi ci boppam ne moom bindu la, nga xam ne gëm ne moom Yàlla daa amul, boobu moo ci gën a foor. Wala nga gëm ne Yàlla am na la, moo la bind, waaye nanguwoo koo gëm-gëm goo xam ne dafay waral nga jaamu ko. Loolu mooy ñi ñenn ñi def, mooy gëm ne Yàlla am na waaye di weddi ab yonentam wala di weddi wax Yàlla. Ko kon am na lu mu gëm ci Yàlla, mais am na lu mu weddi ci moom. Mbaa nga gëm ne Yàlla am na, gëm yonentam, nangu koo jaamu, waaye nanguwoo koo sant, kooku it ak weddi la, mooy weddi xéewal Yàlla yi. Yooyu yëpp xeetu weddi la. Kiy sant nag mooy kay gëm xéewal Yàlla yi, gëm Yàlla ci boppam mi xéewale, gëm ay yonentam, ba pare nag di sant ci jëfi xéewal yooyu ak di sant ci làmmiñam. Comme ni nga xam ne sant ay façon la, weddi it ay façon la. Lii moo tax Yàlla di tëkkale diggante, di lënkale diggante sant ak gëm Yàlla ci alquran léeg-léeg. Gisoo fee mu ne in shakartum wa amantum, bu fekkee ne sant ngeen gëm, parce que sant balaa mu mën a tudd sant dëgg-dëgg dafay ànd ngëm. Fi ni boo weddee Yàlla mënatoo ko sant, parce que kon weddi nga ko, mooy kon ay xéewalam moom weddi nga ko ba pare. Yàlla yabalal la yonent, nga weddi yonent ba, kon weddi nga xéewalu Yàlla. Yàlla ci boppam nga weddi ko, weddi nga moom mii xéewale, boo ko xasee weddi ay xéewalam waxi nopp. Kon pour nga mën a sant xéewal yi day fekk nga gëm Yàlla ci boppam. Xéewal yi ngay gëm nga sant it, pour nga mën ko sant day fekk nga gëm ne ci Yàllaa la ko jox. Bu ko defee loolooy tax nga mën a sant Yàlla. Kon ñaar yooyu dañoo am relation. Suñ borom bi ne tabaraka wa taala daan ne imma shakiran wa imma kafuran. Nit ñi dañoo séddale ko ñaari xaaj, ñii ay santkat lañ, ñii nag ñoom ay weddikat lañ. Ay weddikat yi ay façon lañ, ñoo xam ne dañoo weddi lépp. Am ñoo xam ne nag maanaam weddiwuñ Yàlla waaye ab yonentam lañ weddi. Am ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, gëmu yonentam, waaye xéewal yi lañ weddi, nanguwuñ koo sant, wala boog ñu jël ko di ko askanele keneen. Ña nga xam ne nag ñooy ña baax, moo ñooña moom mooy ñay sant, mooy ñi nga xam ne Yàlla defal na leen tawfiq bañ gëm ba pare daal di sant borom bi tabaraka wa taala. Borom bi daal di aj ci ak sant dolliku xéewal, dolliku goo xam ne nag bul xam fu mu yem. Mën naa dolliku ba àgg foo xam ne day kawe sax njortu jaam bi, ndax Yàlla moom buy jox lu ne la la mën a jox. Suñ borom bi ne wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mu ne ba seen boroom yëglee ne, ta'adhana bi li muy firi mooy alama, mooy yëgle ne ñenn sax ci saxaaba yi wala ñi topp ci ñooñu nga xam ne ñooy firi alquran, firee ko wax na.
Waaye boo xoolee maanaa bi benn la, ne la in shakartum la azidannakum, bu fekkee ne sant ngeen ma rek danaa leen dolli. Wala in kafartum inna adabi la shadid, bu ngeen ne xarabee sama xéewal yi nag mooy weddi ma, boobaa nag na ngeen xam ne sama mbugal tar na. Kon gis nga dolliku mi ngi ko aj ci sant, mbugal muy ay jafe-jafe ak wàññiku mi ngi ko aj ci weddi, ñaar yooyu. Kon boo dee tàmbalee sant borom bi tabaaraka wa taala rek, borom bi tàmbale laa dolli. Kon yoon wi gën a gaaw ci yokk mooy sant, yoon wi gën a gaaw ci xéewal des mooy sant, yoon wi gën a gaaw ci am loo amul woon mooy sant. Bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci am mbëggeelug Yàlla ak xaritoom mooy nga doon kuy sant Yàlla, di ko sant ci buy neex, di ko sant ci buy naqari. Nit ki ñaari xaal dong lay dund, mooy léeg-léeg muy dund ay jafe-jafe, moo xam jafe-jafe yooyu moom moo ko teg boppam ci ay erreur yu mu def, wala yu koy borom bi tabaaraka wa taala di nattoo la, parce que ñaar yëpp day am. Léeg-léeg nit ki moom mooy def ay erreur yoo xam ne moo ko yóbbee jafe-jafe ya muy dund, wala boog du ay erreur am, waaye mbir la moo xam ne ay nattu la yu jóge ci borom bi. Léeg-léeg Yàlla jàpp ab jaamam am ay jafe-jafe yu metti yum ko teg yoo xam ne daf ko teg ngir natt ko, bu dee muñ na ca mu yëkkati ay garaatam far cay bàkkaaram. Léegi jaam bi dafa war a sant borom bi tabaaraka wa taala ci bu nekkee ci jafe-jafe, ndax loo nekk nekk ci jafe-jafe am na ay xéewal yoo yor, waaye nga sant borom bi tabaaraka wa taala ci bàyyi gim la fi bàyyi rek ngay dund. Waaye sax ba ci jafe-jafe yooyu noonu teg gim la ko teg sax, boo xoolaatee da nga yëg ni xéewal la, ndax bu dee ay nattu la kooku xéewal la ci yow, bu dee ne erreur say erreur la ko waral it xéewal la, ndax mooy tax bu ëllëgee nga xam erreur yooyu lim la nar a jural ba bu ëllëgee doo ko defaat. Rawatina nag bu dee erreur yi diine la, nga xam ne loo xam ne sa borom bi dala ciy mere nga def ko ba toll ci ay jafe-jafe yam la war a jural, ah boobaa boo xamee lam lay jural noonu dana tax nga sant Yàlla, ndax mooy gënoon nga des ca ba faatu ca lam lay jural ca àllaaxira di la ca fekk. Mbaa nga nekk ci jamono yomb yombal, booba li ngay nekk noonu ay xéewal la, nga santaat ci borom bi tabaaraka wa taala, nga santaat ci borom bi. Borom bi daa di wax ne dana fay ñiy sant, mu ne wasa najzi shakirin, daa di waxaat ne wasa yajzi llahu shakirin, Yàlla dana fay ñiy sant. Kon sant moom ku koy def Yàlla dig na la ak fay. Borom bi tabaaraka wa taala wan ñu ne sant bokk na ci li tax mu defal ñu ak dégg akub gis akum xel, mooy xéewal yi mu ñu bindal muy ñuy dégg ka gis aka xellu, bokk na ci li tax mu defal ñu ko mooy ñuy sant. Moo tax mu ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Nee na Yàlla da leen a génnee ci seen biir yaay yi te fekk xamu leen dara. Ku ne ba ngay génn ci sa biir yaay xamoo woon dara, Yàlla daal lay defal ak dégg, defal la gis, ngay yore bët di xool, defal lam xel, ba nga dem ba nga xam ne sam xel da nga ciy mën a sax jiite ay réew. Xel moo xam ne dañuy dem bañ naan kii boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag la, sa bopp bi li ci nekk ci xam-xam kenn du xam nu mu toll. Yàllaa koy defal nit ki, ndax lan? La'allakum tashkuruun, ndax ngeen doon ñuy sant Yàlla. Yàlla mi leen defal bët yooyu, defal leen dégg boobu, defal leen xel moomu, ba ngeen mën a taxaw di diriger àdduna bi, kooku kon daa yayoo ngeen sant ko, waaye yeyoowul ngeen xarab ko. Tey nag ñi wedd Yàlla, gis nga li leen Yàlla defal, ñuy dégg, di gis, di am xel, bay mën a ta defar ay oto ki avion yëpp, waaye ndax sant nañ Yàlla? Déedéet. Ñoom dañuy gis ne Yàlla defalu leen xéewal googu, bu ko defee ñu daal di xarab xéewal gi, jàpp ne ñoom ñoo ko may seen bopp. Borom tabaaraka wa taala ne washkuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun, nee na sant leen Yàlla bu fekkee ne Yàlla rek ngeen di jaamu. Kon sant ci boppam day wane ni kii mi ngi jaamu Yàlla. Kon ki santatul Yàlla kooku jaamootul Yàlla. Bu fekkee ne yaa ngi sant Yàlla nag, yaa ngi jaamu Yàlla. Borom bi tabaaraka wa taala sant wane ne ay yonentam yi nga xam ne moom borom bi da leen fonk, bëgg leen, day bokk ci seeni jikko mooy ñu doonoon ay santkat. Mu ne zurriyata man xamalna maa Nuux innahu kaana abdan shakura. Gis nga Yàlla daal di tagg foofu Yonent Yàlla Nuux ne innahu kaana abdan shakuran, moom ab jaam bu doo xam ne ab santaakon la. Shakur mooy koo xam ne day sant lu baree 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 bare, sant xéewali Yàlla yi. Mu daal di taggaat suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yaku min al mushrikin shakiran li an'umi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim. Bi muy tagg suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam daf caa boole ne shakiran li an'umi, moom da doon sant xéewali borom bi. Loolu jàlloon na, waxtaane woon nañ lu aju ci suñ maam Ibrahim, jagleeloon nañ ko ay darsu yu bare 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 bari. Bokkoon na ca lañ ca taxawoon gën caa bàyyi xel, moo di ne bokkoon na ci jikkoom yi nga xam ne moom suñ maam Ibrahim da koo fese woon, moo di ne ab santkat la woon, da daan sant lu baree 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 bari. Ni ko noonu yonent yi koo ci dem rek da nga yëg ne moom ab santkat la woon. Waaye nag buñ ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñuy gise nag mu taxawee jikko bii, jaamu Yàlla gii noo xam ne moom keneen du ko ci dab. Moo tax da daan julli ba ay tànkam di xar. Yaay Aïcha di ko wax ne ko xanaa di yow jéggaluñ la say bàkkaar la ci jiitoog li mujj. Yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko afala akuna abdan shakuran, xanaa duma nekk jaam buy sant, xanaa duma nekk jaam buy sant. Kon ànd ak li ko Yàlla defal yépp ci jéggal ko ay bàkkaaram, naan ko inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira allahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Gis nga Yàlla da lay jéggal say bàkkaar li jiitu ak li mujj, mooy yow sa bàkkaar yépp la ñuy effacé. Wa yutimma ni'matahu alayka, Yàlla mottali ay xéewalam ci yow. Wa yahdiyaka siratan mustaqiman, Yàlla gindi la, gindi xol, teg la ci kaw yoon wi xam ne mënu ko wàcc jëm fenn. Wa yansuraka allahu nasran azizan, Yàlla dimbali la, dimbali goo xam ne gu dëgër la, goo xam ne moom dara du ko dindi. Ànd ak loolu yonent bi nii la doon jaamoo Yàlla, di julli ba ay tànkam di xar, mooy ak julli guddeem dafa daan doon julli gu yàgg. Ndax lan? Dafa bëgg doon jaam buy sant Yàlla. Afala akuna abdan shakuran. Loolu nag buñ toppee dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ ci gis mu taxawee sant googu noo xam ne dañuy xam ne bii jikko moom dab ko ci dana jafe. Bu ko defee ñoon buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala dañ ciy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon ay santkat. Looloo tax danañ jël ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i waxam ak i jëfam ay mbir yu bare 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 yoo xam ne mooy firndeel loolu. Loolu nag tekkiwuñ ci maanaam xaabaabal ca mooy way laa loolu boo ko doon jël mën nga ne dundug yonent bi loo jël rek mën nga ci jël ay dars ci wàll woowu, waaye ay misaal rek lañ ci bëgg a joxe pour ku bëgg a sant, bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo ko ci royee. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا